Nga jàpp yow.
Waaw, loolu laa jàpp de, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que imam, message boobu nga xam ne jàlle nga ko, nit ñi comprendre nañ, maanaam décortiquer nañ message bi nga xam
Yow da ngaa bëgg a pëtëxal de. Man ma def sama message ni jël leen ni ngeen ko mën a gisee, ngeen gisee ko noonu. Yow nga am si gis-gis, laaj ba xam Sénégal yi gis nañ si gis-gis bi nga si gis.
Waaw, mais yéen waa Walfadjri, seen relation ak Cheikh Bara, kaay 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 nga baaxee ñu.
Loolu moom jëlee son yi.
Yéen waa Walfadjri, yéen waa Solution TV, seen relation ak Cheikh Bara nan la demee?
Waaw, Cheikh Bara moom sunu sëriñ la, sunu xarit la, te it ku ñu bëgg la. Man mii di wax ak yéen, son bi bee man na maa seeti alxames bu ñëw, alxames bu jot bu ñëwee defee émission pare, daf may laajte, fob loxoom dugal si poosam, génn jox ma. Te saa bu ma toogee si plateau, lu ma neex laa koy wax, te lu ma ko wax neex na ko, te saa bu ñëwee day yëkkati xaalis jox ma. Kooku nag tey jii kon bu nekkee si maanaam mission, ndax mën naa ne mission la nekk, ndax man mii fee mu jaar, jaar naa fa. Àllarba lañ ma fa woowoon, ba àllarba ba dellusi ñu bàyyi ma. Te bu ma fa jógee gis naa lépp yokk, xéewal yeeg, sutura seeg, jàmm jeeg, nit ñeeg, lépp lu baax, kilifa yeeg, lépp Yàlla andil na ma ko. Kon dañuy sant Yàlla, xam ne mission lay dox, Yàlla na mission ba mat, mu dellusiwaat si ak njabootam.
Dañ koy toppee, jàpp nga ni moom moo ko def. Li nga leer nag, da ngaa war a wax comme que daal chroniqueur nga yow.
Xam nga, en tout cas ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm daal. Yow moom li tax xam nga, non, xam nga bët bu set site internet dañ may woo, dañoo bëgg a dala man leen, man xamuma lu may wax, ndax am ma xam-xam, sama gis-gis gàtt na, loo Yàlla xam doy na. Mais teewul ngeen may woo bëgg maa dalal. Mais saari question yi daf maa dimbali pour ma gën a mën a moytu lu ma moytu woon si journaliste yi, ndax dañ lay pëtëxal. Yow loo xamante ni nee nañu sëriñ bu waxagul dara, xewagul, nga naan ma liñ lay topp ndax moo ko def. Lii du pëtëxal.
Non, du pëtëxal, xam nga.
Daf may pëtëxal, wër na Yàlla daf may pëtëxal. Yàlla xam na ni su ma ko toppee mu saraxe ma, bu ma koy topp mooy saraxe.
Xam nga, Mbir mu amee aussi, ñun ay tasati dara am nañ sañ-sañ laaj la.
daa tàng de.
Waaw, da ngeen may laaj kay, da ngeen may laaj lu yenu maana, laaj leen ma si taxawaayu Yii.
Mais mën nga for ci yooyu bëy ni am.
Daa tàng ci moom.
Ñuy sant ba dégg gërëm.
Mais keroog da nga def benn allocution, mooy benn waxtaan bu am solo, muy nga informer autrement, maanaam joxe xibaar yeneen anam yoo xamante ne tey jii ku ko dégg bi nga xam ne lii nga bëgg a wax, waaye mu jëmale ko ci force de l'ordre.
Foo baal force de l'ordre yi, ñoom seen liggéey la ñuy def, dañuy taxawu askan wi, di xool askan wi seenu doxalin, fexe mu ñoŋ. Buñ dee dóor it, ñoom xam nañ fi ñuy dóor.
Mais boo nee yow gis nga ne ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Samba Boy seen wet, waaw, loolu tamit doy na waar. Assane.
Maanaam son yi.
Assane, son bi dem na bu yàgg.
Moo ñëw, nañ ñëw rek am nañu ci sànni tuuti, di am naqar, di am mettit li xew ci réew bi. Ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye, ku ko xam nitu jàmm la, ku ko xam muy dëkkandoo bu baax, yor fi daara di doxal lu baree bari, di dimbali jeunesse bi. Kon ñi ngi ñaan président Macky Sall, ñi ngi ñaan président Macky Sall na ko libéré. Dafa am ñoo xam ne nii fee ñu leen téye du seen cër, nañ ko bàyyi mu ñëw fii toog si njabootam, toog si soxnam, loolu moo jaadu. Nit koo xam ne da nga ko woo que ne dana ne dafa am ay xale yu ñu jàpp ci manifestation, ah, ñu ne Cheikh Bara moo leen yónni, loolu du dëgg, amul. Wax ji nañ ko wax. Amadou Sall, doomu Macky Sall, fii la fi rapport boobu waxoon na ne carrément que ne Amadou Sall moo leen di yónni, ñoo leen di financé. Ñi ngi koy wax, te Amadou Sall mi ngi ci këram, nekk ci wetu soxnam ak njabootam, di gis papam guddeeg bëccëg. Kon na bàyyi njabootu jàmbur yi ñuy jël di tëj. Réew moo xam ne ku la neex tëj, ku la neex ibbi, du dëgg, du yoon. Waxtaan wax dëgg ci la. Injustice bi, c'est trop. La justice doit être indépendante. Bàyyi leen nit ñi ñu doxi seen soxla. Réew mi ngi ni kenn xamul fu nit ñi jëm, insécurité totale. Ah, suñu doom yee ngi nii war a jàng, une semaine, 2 semaines ngi nii jàngul. Heure bu convocation amee kenn du jàng. Ah, boutique yi yëpp tëj, banque yëpp tëj, père de famille yee ngi nii ba tey le 6 am na ñoo xam ne jotuñu seen salaire. Est-ce que loolu yoon la ci réew? Ah, ñi ngi nii di jëm ci Tabaski, muy mois bu sérieux, muy bis boo xam ne ñëpp a ko soxla ci wàllu l'islam. Ñi ñi di préparé wu, ñi ñi war a dugg fu ne jëndi ay yére, jënd ay xar. Fi ñu toll ni kenn talul dara. Dëkk bi dafa war a am yoon. Macky Sall, ñi lay digal, digaluñ la lu baax.
Ñi lay digal nan la wax lu baax. Gis naa fi ay kilifa yuy taxaw di wax gëmmal dóor, xoolal dóor. Ah, président, del xool di jéggale, di gëmm di jéggale, di lamsal di jéggale. Looloo jaadu. Sëriñ Babacar Sy Mansour, sama sëriñ, nee na réew mi fii mu toll kenn yàqu ko ku dul Macky Sall, parce que réew boo amee jàmm Macky Sall la, bu ñàkkee jàmm Macky Sall la. Moom la ñu jox suñu xaalis. Yow koo xam ne bu xalif général yëpp généraux yëpp dajaloo woon di dem, ah, président war a génn, dañ leen di arrêté. Te ñi leen di arrêté seeni sëriñ la ñuy arrêté pour président war a jàll. Nit da ngay gëm Yàlla nga doylu. Sénégalais yi wàccoo na ak yow. Bi voté jotee nit ñi voté nan la, lu ne defal nan la ko muy teranga. Doomu jàmm yi ñuy rey ci mbedd bi du dëgg du yoon. Ku waxul nag waxoo dëgg. Doomu jàmbur yi ñuy rey du dëgg du yoon. Benn bakken jarul yenn yi. Sax xam tubaab ñaata nit lan rey fan yi 2 jours, presque 30 personnes ñu rey leen ci loo xam ne du dëgg du yoon. Ah, te bu doon tey ji doomu Macky Sall la ci deewal, doomu ministre moo ci dee, fay nan ay do. Amadou Sall bakkenam dafa gën sama bakken, dafa gën bakkenu Didier Badji, dafa gën bakkenu Gilbert Samb, dafa gën bakkenu keneen ak keneen. Macky Sall na bàyyi xel que ne ah, kii Diop, kii yàlla na ko Yàlla yërëm, kii gaañu woon, Mamadou Diop, dafa ànd di xeex ba ñu rey ko. Waaye nanu bàyyi xel suñu ñi dee, nanu bàyyi xel suñu waay laago yi nga xam ne ñooy nekk di xeex pour réew mi am jàmm. Nañ leen bàyyi xel, nañ leen respecté. Nguur jarul yenn yi. Mujjee puso mu réer nag gàcce lay nekk. Gis naa leen keroog ngeen di dialogue. Réew mi li fi nekk si injustice nañ ko wax. Ay nit di dialogue, ah, yow woote nga sa dialogue, ay nit taxaw fii ne dañuy dialogue seen dialogue, ngeen yónni ay nit ñu leen di door ay lacrymogène di leen génnee. Du dëgg du yoon. Wax ji nañ ko wax. Sa dialogue boobu nga doon def, gis naa ci paa yoo xam ne man ba may liir ba tey ñi nga fayee ko ci état. Heure bi waroon na leen fekk ñu lem seeni bagage dem toog di jaamu Yàlla, dóor seen istifaar, di jaamu Yàlla, préparé dee. Président, seetal Yàlla ci li ngay def. Ñun nag dana amoon yaakaar ci yow, surtout ci justice bi, surtout ci justice bi. Yow nag yaa taxawoon nga wax que ne am na dossier yoo xam ne nii bu naree taal réew, ministre, le procureur day woo ministre de la justice, ministre de la justice da lay woo, yaay jël sa conc bii nga teg ko ci dossier yi. Kon sa conc boobu nag la ñu bëgg nga jëlaat ko teg ko ci dossier yii, bàyyi doomu jàmbur ñu ñibbi. Ni ñu jàppee ay Serigne Saliou Gueye, jàppee leen ki nekk Sëñ Assane Seck, jàppee ko Cheikh Bara, sonal Sonko huit ci dossier caaxaan. Waa quelle honte! Sénégal, c'est honte. Li fi xew du dëgg du yoon. Nanu bàyyi population bi ñu génn ñu dund, looloo yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi rafetlu jotaay bu baax a baax a baax, du nuyu kilifa yi nga xam ni teew nañu fi, bawuñu kenn. Di ko maanaam di lu am solo lool, ndax lii mooy ànd boo xam ni bu am solo la, ndax ñun ñëpp Yàlla dafa dogal benn lañu. Lii rek gën na ko firndeel, ndax daanaka ñi bëggoon ñëw ñëpp bu ñëwoon xajuñu fi salle bi. Loolu nag dafay firndeel ni maanaam ki nga xam ne Yàlla dogal na yëf yi dal si ko, muy Cheikh Bara, nit la koo xam ne amalante woon ak ñëpp jàmm. La jiitu na si kàddu yi, ñun ñu ngi bokk si njabootu sëñ Sidi Muxtaar. Ñu ngi waxee itam si kàddu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Sidi Muxtaar, ak suñu kilifa gu mag gi nga xam ne mi ngi nii toog, muy sëñ Jiili, moom dina jël kàddu incha Allahu taala. Ndax yaakaar naa Cheikh Bara ku ne mën na ko xam, moom social am na ñëpp la am na teel. Cheikh Bara Tijaani, macha Allah, waa kër suñu Alaaji Malik am na si ak xarit yu bëri na trop, même ñas yi kenn xamul fu mu bokk ngir ak mbaax ak xolam bu laabir. Waaye nag ku ne xam na ko, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo bokk moom kër, daanaka ak ngone ba fii ñu toll mosuñoo tàqali ko. Yaakaar naa mënuñoo wax si moom loo xam ne lu dul la nga xam ne gis nañu ko si jëmmam, te tam ñun jomb nañ di toog di wax si ne loo xam ne amaana xamuñu ko. Cheikh Bara nit la koo xam ne am na toog kenn ku dul maanaam lu dul jàmm la am na te nit ñi. Kon nag fee nga xam ne Yàlla dogal nekk na fa du barabam, loolu ñoo ngi koy naqaru itam bu baax a baax a baax a baax a baax. Nañu ko bàyyi mu dellusiwaat si ak njabootam gi, ndax ñi ko ñi fi jiitu waxee rek, Cheikh Bara social la koo xam ni daanaka ñiy dund si kawam rek, ñi nga xam ne mi ngi leen tax waxtu bu nekk kenn xam nu mu toll. Këram gii boo fi ñëwee waxtu bu nekk, amut ajjuma, amut alxames, amut sodi, amut dimanche, kër gi day fees dell kaw ak suuf. Te ñi fi nekk, ñi fi ñëw ñëpp, ñu si bëri bëri, boo ñëwee da nga fekk Laayen, Tijaan, Murit, ba si ñi bokk si waneen kii bi sax muy chrétien, ñëpp la am leen teel.
Kooku téye ko maanaam lu rëy la, ëpp na lool sax. Daara ji nga xam itam mi ngi fii si wet gi, nga xam ni tout tànk ya nga xam ña nga fay nekk di jàng, amul kenn koo xam ni da ngay yëkkati di fay. Loolu itam naka nit ñi xam bu baax a baax a baax, ña fa nekk ñëpp Cheikh Bara yëkkati si alal di fay, di leen dundal, lay tegu si loxo jàngkat itam moo koy jël di ko teg seen loxo. Kon kooku ëpp na ñi koy téye, kilifa yi di toog di ko seetaan. Waaw, loolu ñoo ngi koy naqaru itam bu baax a baax. Képp koo xam ni Yàlla dogal nga mën nga si dara, muy moo xam si ñu turam ku mu mën a doon, nañ si jóg. Lii kat bu jëmee kat du baax de. Te lii ñun ñi nga xam itam Yàlla nattu ñoo ñu ñuy yëngatu si mbirum ñaan wala itam ñu yëngatu si di yëkkati kàddu nit ñi duñu dégg. Moom ñi kon lii kon mën naa dal ku nekk. Te itam buñ bàyyee nii rek day yomb. Moo tax ku nekk lu si waay man rek, moo xam si wàllu baatin wàllu kurus, lu si waay man nañ si jóg. Cheikh Bara fa mu nekk du place am. Waaw, comme nag dañoo ñëw ànd ak suñu kilifa muy Cheikh Abdou Khadre suñu jili, duñ mën a yaatal lu bëri ba li si yëpp dana ko mat bu soobee Yàlla. Waaw kay, jërë ngeen jëf, barakallah.
Maa ngi nuyu bépp sénégalais ak fu mu mën a nekk, di wax ne kii jàkkaarloog yéen di wax mooy Serigne Mbacké Nouroullah. Sama kàddu yaakaar naa njëkkul tey may ñëw fii di wax lu jëm ci biirum Cheikh Bara, ndax Cheikh Bara Ndiaye tollatul Sénégal foo xam ne dañ koy présenté kenn, Sénégal yëpp ko xam. Li nu ko jàppe kenn mënul yëkkati sa baaraam teg na lii la, ndax ba mu dalee wax du tey, waaye li muy wax moo arrangé wul Macky Sall, te da koy wax par force, te léegi ngeen gisaat ko fii. Ndax jàpp gi ñu ko jàpp kenn mënul wax ci lenn lu mu tege. Jëlale naa jàpp gi, waaye toroxal gi ñu ko toroxal ci biir njabootam, wallahi alazim, ña ko jàpp danañ ko gis, ke leen ko jàppaloo dina ko gis. Dajaloo bii ñu dajaloo fii, ay boroomi baatin ñoo fi nekk. Ñëw gi ñu ñëw fii, ñëwuñ fi rek toog, dañuy def acte boo xam ne dañuy présenté na am nañu ci naqar, waaye ñi ngeek yeneen yëf yoo xam ne képp ku ci laale daañu ko jëflanteeg yow. Man nag menacé wu ma, waaye ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, nga xam ne mooy njiitu réew mi, képp kuy toppanteeg moom sëg mujj du neex, ndax doole ji ko Yàlla jox ak kàttan gi ko Yàlla jox, mu waroon a nekk yërmande ci askan wi, dafa wëlbatiku nag di ko dóor seen kaw, di leen ko xeexee. Cheikh Bara nag, ñi may woo mooy waa kër Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, fépp fuñ mën a nekk ci àdduna nanu jóg. La ma ko waxoon na ko Cheikh Bara jógal, jóg jot na, ndax bi ñu taalee otom bi xamoon naa ne fii la ñuy mujj ak moom, ndax am na ñu ko jiitu woon di wax loo xam ne arrangé wul Macky Sall, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kaso bi. Te Macky Sall kenn ku ci nekk xam ne ni mu yore réew mi teguwul ci yoon. Ñun ñi di wax ñu ngi xaar suñu bis, waaye nag li Ousmane Sonko wax rek, danañu jàpp waaye duñ ko ko yombal ci saahir ak ci baatin. Nag jàpp bi mu jàpp Cheikh Bara, Sénégal yi yëpp ci am naqar. Jàpp gi mu jàpp Cheikh Bara ci jamono yi mu ko defee, xam na ne ci jamono yi rek la ko mënoon a defee mu demee nii. Ñi ngi ñaanal Cheikh Bara nag fa mu nekk, suñu borom génne ko fa, te ñu xam ne foofa du këram, foofa du cër ci moom, ndax ñi aju ci moom, ñi dépendre ci moom ci lépp lu mën a doon dafa bari. Kon nag Macky Sall, na nga xam ne yaa ngi lor ay nit, yaa ngi lor ay njaboot. Te wallaahi alazim, bu fekkee Serigne Cheikh Sidil Muxtaar am na dara ci Yàlla suñu borom, Yàlla na atte Cheikh Bara Ndiaye ak Macky Sall. Ñi ngi sant di gërëm ñëpp, di ko masawu, di masawu ak njabootam, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem mbokkam yu baax yi fi réew mi, Serigne Mbaye Sy Mansour, Cheikh Mahamadul Mahi Niass, ak mboolem xalif généraux yi fi réew mi yëpp, mënuma tudd ñëpp. Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi, ku ci nekk di leen nuyu, di leen ziyaara. Tey nag muy bis boo xam ne dañ fee daje ngir wane ak naqarlu gi nga xam ne amal nañ ko ci kenn ci njabootu daara, kenn ci njabootul alxuraan, muy Cheikh Bara Ndiaye, te àdduna yëpp xam ko. Ñu jàpp ko nag ci anam yoo xam ne anam yu ñaaw a ñaaw la, anam yoo xam ne dëppawut ak yoon, ndax Cheikh Bara nekkul n'importe qui ci réew mi. Cheikh Bara nekkul koo xam ne dafa casier de judiciaire am dafa am lenn lu ci ñaaw wala yu ne mel. Mu nekk kilifa goo xam ne bu dee ci yoon, li ñu waroon a def mooy yëkkati ab convocation jox ko bu dee dañ koo soxla. Cheikh Bara nekkut kuy daw, nekkut kuy làqatu, ndax du ab ragal. Bu ko defee mu mën a wuy si, waaye ñu jël si ko ci anam boo xam ne anam wu ñaaw a ñaaw la, te àdduna yëpp itam di ko ñaawlu. Kon loolu maa ngi koy naqarlu, te itam di condamné loolu. Di wax ne itam bu ñu fàtte benn affaire, muy Cheikh Bara du ab politicien, waaye Cheikh Bara ab donga daara la boo xam ne dafay ñëw nekk ci société bi di yëngu ci wàllum ñaan ak li nga xam ne moo di faj. Waaye itam dafa nekk nit koo xam ne ab observateur la, mais du ab politicien. Waaye tey ci li nga xam ne moom la ñu jàngat ñun ba noppi itam gis ko, mooy ñi nga xamante ne moo di état bi dañ koo jàppee ab politicien, waaye Cheikh Bara dafa ñëw nekk ab observateur, Nekk ab analyste kat di ñëw di wax xalaatam ci réew mi, ndax déggoon nañ mu wax benn kàddu, waaye kàddu boobu dafa waxoon ne kii di Ousmane Sonko buñ ko jàppee réew mi dana yëngu, waaye jubluta wax ne moom dana yëngal réew mi wala dara, waaye dafa doon anticiper, ndax gis nañ bi nga xamante ne condamné nañ kii di Ousmane Sonko, tey njàng mi taxaw na, banque yi taxaw na, économiquement mënuma lim yëpp, waaye économiquement réew mi taxaw na. Tey jii maa ngi jot benn information léegi ne mboolem consulat yi nekk Europe yëpp, tey ministre des Affaires étrangères jël na dogal ñu arrêté ko. Kon économiquement moom Cheikh Bara, ci observateur bi mu doon ak analyste kat bi mu doon, lii yëpp daf ko anticiper woon. Mu doon artu, waaye nekkul koo xam ne da nga naan ci parti bii la bokk wala ci parti bii la bokk, ndax ñun li ñu gëm mooy Cheikh Bara day Cheikh Baram ñëpp. Dafa nekk nit koo xam ne itam dafa yéene jàmm réew mi, yéene Sénégal réew mi, yéene Sénégal jàmm. Te itam nekkul koo xam ne dañ ko war a jël di ko jéem a toroxal wala di ko jéem a humilier, waaye dafa war a nekk koo xam ne dañ ko war a jël jëfandikoo xam-xamam, dañoo war a jël jëfandikoo kàddoom ci réew mi, mu war a bokk ci ñiy apaiser réew mi, di fi indi jàmm ci réew mi. Kon buñ ko defee nii, loolu ñu ngi koy ñaawlu. Leneen li nag mooy tey état bi lancé nañ message njabootu daara, ndax comme ni mu lancé woon message ñi nga xam ne ñoo di journalistes yi keroog bi mu jàppee Pape Alé Niang, ñu baree bari toog maandu ci loolu, ba mu ci jugee jàll na ci keneen, jàll ci keneen, jàll ci keneen. Kon képp koo xam ne da ngay doomu daara, tey na nga taxaw xam ne xeex bi sa xeex la, ndax bu jugee ci Cheikh Bara mën naa jàll ci keneen ak keneen ak keneen. Kon bu kenn defee ne li mbirum personnel la, kon maa ngi woo mbooleem ab sëriñ wala mbooleem koo xam ne da ngay ab donga daara, baa nga sopp daara, baa ngay ab sénégalais te gis ne ab liggéeyam rafet na moom Cheikh Bara ci combat bii, di leen ci woo ngir ñu fexe nuñ ko gën a libération nu mu gën a gaawee. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki journaliste yi, di leen jégalu ci xaar bu yàgg bi. Te it wax dëgg Yàlla bëggoon nañ sax lu ëpp lii teewoon fi, wante ku ne xam na ni jamono xaw na xat lool. Ñu ngi koy masawu baax a baax nag. Ñun nag suñu kàddu gi ñu ngi ko yëkkati ci turu njabootu Cheikh Sidil Muxtaar. Waaw, rawat na nag suñu kilifa, muy kilifa kër gi, muy Serigne Moustapha ibnu sëñ Sidil Muxtaar, nu ko comme si Moustapha Mati lay, ndax jotaay bi ci ndigalam la nga koy defee, ndax de kër gi lépp lu si masaan def ci ndigalam ci la nga koy def. Waaw, kon lii ci ndigalam la nga koy defee. Tey li ñu def fii nii, boo demee si Touba Guy Mbind, képp ku askan Serigne Bara muy sëtam, yaa ngi ko def ca Guy Mbind. Waaw, ñun ñu teew fii du ko def. Ñaareel ba it ñun, ku ne xam-xam ni suñu diggante ak Cheikh Bara, wante loolu mën naa wax ne loolu amul solo, ndaxte ban xamante yàgg na lool, ban ànd yàgg na. Te it mën naa wax Serigne Bara moo ñu boole, Serigne Cheikh Matalay moo ñu boole. Boobaa léegi ban day ànd mën na 30 at ñu bokk yarandoo. Léegi lii am nii tey, ginnaaw ban ko ñaawloo muy lu ñaaw nag, état dafa tooñ. Ki mu tooñ mooy njabootu Serigne Cheikh Matalay, tooñ njabootu daara, ndax Cheikh Bara ab jullit la, ab taalibe la, tey sëriñu daara la. Kon état tooñ na njabootu Cheikh Sidil Muxtaar, tooñ na waa daara, tooñ na it mbooleem kuy sëriñ tey kurus, te Cheikh Bara boroom kurus la. Loolu ñu ko xam-xam nañ ko. Te it état li yàgg na ko bëgg, mais amuloon fu mu jaar. Fii mu jaar ni ba jàpp ko, état bu xamoon ko Cheikh Bara, coow li Cheikh Bara mën na ko saafara. Bu xamoon ko Cheikh Bara, coow lii ban potoxlu ba jàpp ko, Cheikh bu utilisé woon capacité Cheikh Bara ak li ko suñu borom may Cheikh Bara, coow lii kon am si réew mi moom mën na koo saafara. Wante nag xamul ki mu téye. Ñu ngi ko wax nag leen wolof na day wax ni tuuma alali gor la, nattu jullit moo ko moom. Kon lii ab nattu la mu jàll mu daan suñu kaw. Ñu ngi koy nangu ci nangu bu rafet, du ko muñloo suñu borom, ndax suñu borom wax na ni inna Allaha maa sabirin. Du dëgg. Bi ci topp mooy tuuma alali gor la, ndax Cheikh Bara ku ne xam ne as gor la, ab sang la, ku yiw la. Lii nu ko tuumaal ba jàpp ko it tuuma rek la. Waaw, bu nekkoon ab saay-saay kenn du ko tuumaal, Mais Cheikh Bara ku ko xam, xam ko ci mbaax, xam ko ci ragal Yàlla, xam ko ci ñeme nit ak it ndimbal dimbale ak nit ak yaatu ak ubbeeku. Mën naa wax sax ni ak ubbeekum sax ak mbaaxam moo waral lii am tey, moo waral lii am. Kon lii ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. May wax nag état nag ki mu jàpp nag ab sang la jàpp, ab jullit la jàpp, ab taalibe la jàpp, nit ku baax la jàpp, nit nekk nit koo xam ne ku amal njariñ waa Sénégal la, ku amal njariñ waa Sénégal la. Réew mi lim fi def ba ci état bii sax ñu ko jàpp tey jii, am na ñoo xam ne defar na leen loo xëy ne buñ ko fayoon ab cëram, buñ ko fayoon lam leen lebal, kon du fa fanaan. Wante nag lépp loo gis day mel ni suñu borom moo ko dogal, day mel ni suñu borom moo ko dogal. Wante it ñun du tee dinañ ko muñ, muñ loo ko suñu borom. Mais nag ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax nag, di ñaawlu jàppin bi, ndax Cheikh Bara ku ñu xam ne nekkul délinquant, nekkul ab wuyu, nekkul kàccoor. Buñ ko soxla woon, buñ jaaroon fa ñu war a jaar, mën naa dem wuyu si leen te dara du xew, benn garnaat kon du fi tàkk. Mais fi ñu jaar ni ba jàpp ko, day mel ni ñoom liñ bëgg installé ci réew mi nit ñi du ko wax, loolu du leen mooy, loolu ñoom du leen mooy mukk. Bis bu ñu ko tabaxee ba mu am ci réew mi liñ bëgg noonu, ñoom du leen mooy. Kon ñi ngi ñaan, di ñaan bu baax nag état mu xam baax ki mu téye, xam ni ab sang la, nit ku yiw la, ab jullit la, ab taalibe la. Te it njabootu Cheikh Sidi Muxtaar la téye, ndax Macky Sall boppam laa moom bu fayoon dëgg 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 li ko seen Sidi Muxtaar lebal, kon du laal njabootam. Te loolu ñëpp xam nañ ko, amul fu mu jaar ak moom. 2012 lépp la ñu fekk, ba 2014 ba 2019 ba ni mu génnee àdduna lépp la fi la ñu fekk, amul lu mu ko jàppale, amul lu mu ko taxawul. Kon nag bu sa mbir dëddoo mu taxawee nii ak njabootam, loolu mi ngi metti sëñ Moustapha trop, di metti njaboot sëñ Bara yëpp nag, di mett njaboot gi ñu ngi koy mettilu, ñu ngi koy metti.
Loo xam ne la képp ku toog fii di ko def rek, amaana bisa ngi ñëw boo xam ni nit ñi danañ la wuutu ci barab bi loo ko defal. Ci situation yi ñu toll ak injustice bi ñu xam fii Sénégal, parce que moom sëñ Bara ci boppam ci fan yii ñu weesu doon na wax na nañu organiser benn conférence de presse pour Assane Mbacké. Loolu yi doon na ko waaj. Léegi moom bi mu koy wax amaana danañ ko organiser ginnaaw, waaye nag man gëm naa ne bettu ko, parce que buuri àdduna yi nga xam ne dañoo dem ba àgg ci maanaam jàng ci mbewte loo xam ne duñu xam ci fu ñuy tegat seen tànk. Ni ñuy doxee rek mooy problème bu ñu am ak nit rek, benn position la ñu am, mooy emprisonné la. Firawna dañu woon Moussa lu toll ni nu boole ko andil de, di ko wax mu ne ko la in ittaxasta ilaahan xayri la aj'alannaka minal masjuuniin. Maanaam boo bëggee jël position yi ma am man ci not nit ñi di leen jaamuloo sama jëmm ji, nga changé ko bëgg ko bëgg fendi leneen, dama lay emprisonné. Suleyxa it ba mu ne Yuusufa nañ ci dem, Yuusufa gàntal ko, def ko ni la in lam yafxal ma amuruhu la yusjananna wala yakuna mina saaxirin. Kon ma lay sant boo ko nangu la def, dama lay emprisonné. Kon day mel ni ñoom buuri àdduna yi nga xam ne kulluhum jamihan attaaxuun, problème bu ñu am ak nit rek li ñu koy bëgg solutionné mooy dañ lay emprisonné. Emprisonnement boobu nag man ci waxtu yii xaw na maa bett, ndax discours bi sëñ Bara yoroon fan yi, man ak moom ak Yàlla toog nañ fii, mu ne ma dialogue bi man damaa bëgg ñu solutionné ko man ak yow, parce que dégg naa nga di ko contre. Ma ne ko man dama koy contre waxtu ne. Mu ne ma wax naa ci benn scène, xaw ma yow laa doon gaaruwaale, xaw ma dégg nga ko, ma ko dégg naa ko. Mu ne ma saw tur rek laa fa tudd, waaye yow laa doon gaaruwaale. Ma ne ko xam naa ko. Ma ñëw géejuma fi bi ñuy wàcc, ma daal di jàpp ci loxoom, ma ne ko sëñ Bara, ma ne ko yow est-ce que jënduñu la? Man maa ko wax lii de, man ak moom ak Yàlla. Ma ne ko yow est-ce que jënduñu la? Mu ne ma ndax la? Ma ne ko parce que discours yi nga am man fan yi dama xaw a jaaxal. Dialogue bi, dialogue bi, dialogue bi, day xam nga ne Macky Sall ku mas a dialogueel, maanaam dialogue ba la muy tekki mooy gas pax dugal la ci. Yow nga xëy rek ne dialogue bi, dialogue bi. Après bu ma demee nag ci ginnaaw suba si lañ taal oto bi. Biñ taalee oto bi ma ñëw fii di ko maso, waaye teewut am na ay doute, parce que am na maire bu ne woon fii Tëngéej taaloon na këram, xam ngeen ko. Jamono manifestation 2011 moo taal këram. Wane ne mali militant yi opposant bi ñoo ko taal, bi enquête yi génnee moo ko taal. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xam ngeen ko bu baax. Mais tey bi jàpp gi amee nag moom daf ma jaaxal, parce que li tax ma jaaxal mooy ci situation yi ko jàppee ak discours yi mu amee woon ci fan yi weesu ñu jàppee ko ci situation bi, war nañoo xam ne moom ku leen doon jàppale la. Jàppuñ ko ngir discours bi, dañ koy jàpp ci la ko weesoon. Jàpp nañ actuellement militantisme bi Sonko am
Cheikh Bara bokk na ci ñu ko incarné. Loolu mooy seen problème. Mais du li mu wax lañ koy jàppe, parce que man li mu wax gisuma lu ci nekk, wala lu mu wax te mësu ko wax, wala lu mu wax te kenn mësu ko wax. Problème bi kay mooy jàpp na ni nit ñi jamono bii ñu toll ci situation yi ñu toll ni ñuy dundee nii, moom ñi leen ci dugal ba ñuy dundee Cheikh Bara ci la bokk. Man li ma gëm mooy loolu mooy li ñu ko jàppee. Gaa yi nag ñaare buñ la bëggee jàpp moom mënoo fex ba duñ la jàpp, waaye waxtu wi kuñ jàpp daañu la baax, parce que li dox seen digg ak bàyyi réew mi dafa yàggul, dafa bareetul. Ñoom wóor na leen, wóor ñëpp, waaye nit ñaare dana am xilmul yaqin, waaye alhawa maanaam nafs bakkan daf koy conduire ci lii dëgg, da koy teg ko ne waaye na an nafsu dafa ne an nafsu kat tifli in tahmilu suba ala hubbi rida wa in taflihu yartatibi. Waaye ñoom xam nañ xel ne kuñ téye itam mënuñu laa téye 9 mois, xam nañ loolu ñoom. Xam nañ xel ne mënuñoo kenn téye wala ku tëdd ci kaso bi 9 mois rek, xam nañ ne ka leen wuutu moo fa bàyyi nit ñi, waaye mënuñoo téye kenn 9 mois. Kon ñun xam nañu ne liñ koy ñaanal 9 jours sax Yàlla bu mu ko mat, Yàlla bu mu ko mat. Te ñoom day bàyyi ko mu ñibbi këram moo gën a nekk seen am noflaay. Parce que sëñ Bara Ndiaye ci ay garde à vue, sëñ Bara Ndiaye fu ñu ko mën a yóbbu nit ñi duñ leen ci baax, nit ñi wax lañ ci man guddeeg bëccëg te duñ mas a noppi di wax ak ñoom, te duñ mas a noppi di wax ak ñoom. En tout cas daal koo xam ne la ku Sénégal soxla la, ku waa Sénégal soxla la, ku ko tëj itam ci dëgg doon ko tëj, te la mu wax bañ tëj ko bu génnaa tam ne wóor na ma dana ko waxaat. La Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax nag daal ne man Senghor emprisonné na ma, waaye nee na emprisonnement yi nee na bu doonul woon ak maslahatul muminina ak muslimina yi may xaar ci biti, ma jël kaso bi def ko muy sama àjjana. Waaye ne nit ñi dong laa xamul nu ma leen def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mboolem njabootu alxuraan ak njabootu daara gi fi teew yëpp, di ñaanal mboolem njabootu daara ak njabootu alxuraan gi fi teew yëpp, di yëkkat sunu kàddu ci naqar ak tiis. Waaye ab jullit lépp loo xamante ne dafa dogal, dafa dal ci kawam, da koy jàppe ab dogal, ndax wa maa xadrullah xaqa xadrihi wal ardu jamii'an. Te Cheikh Bara ku ne xam ne nit la koo xam ne nitu daara la, nit ku social la. Dañ koy tënk rek. Alxuraan nag dafa am lu mu digoon, am lu mu déyoon. Loolu nag bu Yàlla dogalee mu nekk ci moom ba lii fekk ko ci, dañuy sant Yàlla baax a baax. Yëfi nag naqar dina jam lool, waaye nag dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax sant gi mooy àddina saa yu mbir tegee sa kaw dafay jàngatal li war a am sa suba ak li war a am sa ëllëg. Kon loolu ñoo ngi koy naqarlu, te it di ko ñaanal fa mu nekk mu génn fa, ndax du palaasam. Ñi bon def lu bon sax du seen place, rawatina moom. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al muslimu man salama al muslim min yadihi wa lisaanihi. Ab jullit du teg mbokkum jullitam loo xamante ne lu naqar la, moo xam mu jël loxoom di ko dóor, wala mu jël ngànnaay di ko dóor, wala mu jëmale leneen di ko jëmale. Liñ ci mën nag mooy di ko naqarlu comme fi naqar mën a yem rek. Te Yonent bi digaloon nu saa yu ngeen amee loolu naqari, na ngeen ko wax ci seen làmmiñ. Bu ngeen ko mënut wax seen làmmiñ te ngeen am alal ju ngeen ci def, ngeen def seen alal. Bu ngeen amul alal te mën cee def seen doole, ñu def seen doole. Comme amul doole nag, amul alal, suñu làmmiñ la am, ñoo ngi koy dénk suñu borom mu saafaraal nu loolee ba fa mu nekk mu génn fa, dellusiwaat ci ak njabootam ci jàmm ak salaam. Bu fekkente li ñu koy toppee mbirum yoon la, jëf jum jëf la, bu fee lu ni nit di war a jéggulu la, ñoo ngi koy ñaanal mboolem ñëpp ñu bàyyi ko mu des ci njabootam. Bu dee loo xam ne nag dara yoon laalewu ci, nañ ko bàyyi mu des ci ak njabootam te xam ni fa mu nekk du palaasam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xolu murid yi ñoo tooy rek, te li muy wax nekk kàddu goo xamante ni ku ne xam na ne maanaam xol yépp ñoo ko taataan. Lenn ci li nga xamante ni loolu la ñuy dolli ci jataay bi di ko tëjee, jox suñu mag sëñ Modou Dieng nga xamante ni mooy tëj jataay bi. Man maa ngi tudd Bàcc Massamba Gadiaga, nekk secrétaire ci Cheikh Bara Ndiaye. Li nga xamante ni loolu lañ fas yéene leeral, ndax mbir bu amee, kenn ku ci nekk ni nga koy déggee, ndax dégg nañ lu bari, dégg nañ ba sunu nopp buur. Waaye may xamal askanu Sénégal di wax ne Cheikh Bara Ndiaye ci wàllu liggéeyam ak bépp doomu aadama boo xamante ni da ngay jëflante ak moom, mu lay dimbale wala mu lay fayal location wala mu lay fayal dépasse wala lenn ci li nga xamante ni loolu lay liggéeyee, muy yenn ci ay garab yoo xamante ni xaalis moo koy wut, amu ci lenn loo xamante ni Cheikh Bara Ndiaye moom moo koy génne ci poosam di ko jënd mbaa mu koy transféré ci wéefam. Mësta am. Cheikh Bara bu amee ku muy dimbali, day woo kenn ci liggéeykat yi ne ko yónneel ma diw nangam. Dépasse bu Cheikh Bara sax, Cheikh Bara du ko génne ci poosam. Dépasse su këram, Cheikh Bara mësu koo génne ci poosam, waxuma laa ko wéefam. Liggéeykat yii ñoo koy génne.
Bët bu set 50 000 francs lay dépassoo. Altine laa ciy génne, génne ci talaata, génne ci ajjuma yi nga xamante ni ci kër gi lay liggéey. Loolu dépasse bu 20 000 la, muy altine ak talaata ak ajjuma. Bët bu set ci bis yooyu mu tudd, bis bu nekk 20 000 la ci dépassoo. Ñi nga xamante ni ñooy ay liggéeykatam, ñi ci gën a néew salaire, wallahi alxasim, 3 fan la ñuy liggéey te 74 000 la ñuy fayoo ko. Barke alquranu karim, wa ma sahidna ila bi ma alim na. Man secrétaire bi laa, xam naa ñëpp. Loolu nag li tax ma di ko wax mooy Cheikh Bara, réew mi jub, réew mi defaru, doomi réew mi a xam lan mooy njëriñal réew mi, lii alali réew mi ñu ciy gis seen bopp rek moo ko tax di wax. Waaye Cheikh Bara dara taxu ko di wax, ndax Sëñ Tuubaa defar na ko bu yàgg. Ndax koo xamante ni nee naa la say liggéeykat am na ci ñoo xam ne 3 fan la ñuy liggéey, 74 000 la ñuy fayee ko. Barke alquranu karim, ni wax dëgg la, bu dul dëgg Yàlla bu kàddu gi yàgg. Amul lenn loo xamee ne Cheikh Bara dana ko yónnee muy ab wéef nga xamante da nga ciy gis gis na gis numéro Cheikh Bara. Kon de ku ko jege dëgg dëgg lay doon, koo xamante ni ñoom ñaar dugalu ci keneen. Waaye li muy fay ci ay location, boo génnee ci kër gi ñaari étage nga nii, benn bu ci nekk weer wu dee 30 000 la fay fay. Boo demee biir Dakar, bari na fa ay kër ki appartement yoo xamante Cheikh Bara Ndiaye moo koy fay, te da leen di dimbale dong te Yàlla tax. Bari na si ñoo xamante ay jàngalekatu alquran lañ doon. Wallahi asim, li ma si jubloo wax mooy Cheikh Bara amul lenn lu muy yaakaar ci nguur mbaa pouvoir. Te damay faral di wax ne lu bari Cheikh Bara ci boppam, lii nga xamante da koy def sax ci wàllu analyse ci politique sax, li mu koy yàqal ci ay liggéey bi kenn xamul ni mu toll. Kon nag loolu laa ci doon leeral ci lépp lu ngeen mën a dégg naan Cheikh Bara day am waaye ay wéef, lu ngeen ci mën a dégg loolu dëgg, parce que man lépp ci man lay jaar ak ñi nga xamante ñoom laa ko seqal. Bu loolu weesee nag, dañuy nuyu, dañuy gërëm bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér, muy Serigne Cheikh Saliou borom xel kom, jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Ibnu Cheikh Sidil Muxtaar di xalifa Serigne Bara Mbacké, ba mbir mi àggee ci moom, jógee ca doomam di taawam muy soxna May Munatu Mbacké, ba mu ko yeggee ak lenn ci ñi nga xamante ni maanaam wëlërey Cheikh Bara ki bokkam dem ca moom, nam ca war a taxawee taxawaay na ci, ndax dem na ba ci xalif général des mourides di kilifaam, di kilifa ak ñëpp, muy murid yëpp, wax ko mbir mi nam fa demee yëpp. Te loolu it rafet nañ ci njortu, ndax gis nañ ne biig président Macky Sall dem na Touba, te jàpp naa ne lépp luñ fa mën a waxtaanee mbiru Cheikh Bara Ndiaye moom loolu ci la bokk. Loolu mu sikki sàkko ma ko, nattable wu ma ko. Kon nag ñoo ngi xamal ne bépp sëriñu daara ak bépp dongab daara koo xam ne yaa ngi yëngu ci alquran wala ngay yëngu ci xam-xam ak bu mu fànn xam-xam bu mu mën a doon jëm ci alquran, jëm ci daara, daañu lancé ab marche. Ñoo ngi ciy waxtaan bu baax, waaye dañ koy annoncé ba ñëpp dégg ko ngir ñu bàyyi ko xel. Fas nañoo yéenee taxawal amal benn marche boo xam ne ñu ngi ko fas yéenee defee fële ca place de Obélix. Yaakaar naa loolu la wala noonu lañ koy waxee. Incha allahu rabbi, bis buñ jàppee bis bi daañu def conférence de presse comme nii ñu ko defee, yëgal ko ñëpp, waaye di ko annoncé képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci alquran, képp koo xamante ni yaa ngi jàng alquranu karim, ñoo ngi la ciy woo ci mboolem 46 départements yi ci Sénégal, ci mboolem 500 communes yi nekk ci Sénégal, ci mboolem 14 régions yi nekk ci Sénégal. Ndakaaru lañ ko fas yéenee defee. Kooku ñoo ngi ko yëgal ñëpp, di ko lancé ñëpp, na ko ñëpp bàyyi xel ne incha allahu rabbi fas nañ koo yéene def. Bis bu àggee ca def ko, daañu wax kañ lañ koy def ak bis baak naka la ak organisation ba nañ ko fas yéene defee. Loolu ñoo ngi ko yëgal mbooloo mi yëpp, kenn kuy dem na nga ci bàyyi xel ne incha allahu rabbi daañu ko lancé, te buñ ko lancé dana siiw bu soobee Yàlla. Kon ngeen baal ma, Serigne Mour Dieng mii mooy tëj jotaay bi, du waxee kenn du waxaat, ndax moom xam na kuy Cheikh Bara Ndiaye. Serigne Moustapha Mbackeem Cheikh Mamadou Amine Bara bi ko sëñ Bara yónnee ci màggalu Mbacke Kajoor gii, mu yër ko addee joojee mu ko yëtoon, daf ko wax ne ko boo demee yaay sama lamiñ, yaay sama kàddu, loo wax Cheikh Bara ne ko Cheikh Mamadou Moustapha moo la ko wax. Kon kooku nag bu mbir xewee di ànd ak Cheikh Bara ci këri diine yi, di ànd ak Cheikh Bara yenn ci kilifay aada yi, kon bu mbir mi xewee mu am ci loo xam ne war na ko cee leer, faaw mu taxaw leer ko ci. Looloo taxoon ñu ne leen ngeen may ñu rek bu soobee suñu borom mu yeggale kàddoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nag dama koy yëkkati ci mbooleem koo xamante ni da ngaa nekk ci kër gi te nekk njabootuk Serigne Bara, di ci jiital soxnaam, muy ak cant goo xamante ni dafay jëm. Ndax kat bi lii di soog di xew jaaxle woon nanu, waaye fi mu toll nii de gat giñ naa ko ci Seexul Xadim, fi mu toll nii dañuy sant. Ndax bu fekkee danoo téye Seex Bara Ndiaye, mbokki boppam yi nga xamante ni ay mbokki deretam lanu, ñu ciy jiital nag Seex Mouhamadul Muntaxa Mbakke, waaye mbokki deretam yi nga xamante ni ay njare njare lanu. Démb ñoom ñëpp la daje nañ ca Touba, ku nekk joyal saw naqar ci nii nga xamante ni ñoom la ñoom lañu teewee Serigne Bara Mbacké, Serigne Bara Ndiaye. Mbokkam yi nga xamante ni tamit ñoo bokk ndaam Ñëpp naqarlu ci nii nga xamante ne nii moom la ñu teewee Cheikh Bara Ndiaye. Kon dafay mel ni sant nañu Yàlla bu baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni nag li ma leen di lancé mooy li nga xamante ni kàddu gu gàtt la. Am na ñoo xamante ni jaaxle woon nañ ci maanaam rendez-vous yi nga xamante ni dañ ko daan jël si ci sëriñ bi, waaye lépp loo xamante ni danaan xew ci kër gi amut lenn loo xamante ni manqué na fi. Liggéeyub sëriñ bi nam daan doxe mi ngi doxe noonu ngir njabootu boppam gi mu yar, ñoom ñëpp a ngi fi. Bernde yi mu daan def di rendee ka tuur deret ak lépp di bernde jaami Yàlla yi, soxnaam saa ngi ne mel ni gaynde ànd koog waa kër gi nga xamante ni tey ñoom Adama Ndiaye, Baye Mbaye, Serigne Cheikh Touré, ñi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi. Lenn lu jóg ci kër gi amut, du wàllu faju, du wàll lenn loo xamante ni tey manqué na ci kër gi amut. Lenn ñun ñu rek njaboot gi lu nuy jooyee Cheikh Bara Ndiaye ngir xamoon na lii ba nampatal na ak njabootam. Mos na noo dajale ñun ñëpp ñu toog, mu ne leen kaso day mën naa cee mucc. Loolu daa 2020 la woon. Ñu demaat ba 2023 bi ñu toog ci xudd mi ci kaw, mu daal ne maa ngi leen di waxaat ne leen mën na maa mucc ci kaso de, waaye ba ma leen di wax loolu damaa jàpp ne kaso li ciy muccal nit mooy jaay yamba wala naan sàngara wala def lu bon wala agressé. Maa leen waxoon loolu. Mu ne naan mu ne bis ni que tey de maa ngi leen di xamal ne man ngeen maa seet si ci kaso bi. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne la ma xamoon lu ñu daan jàppe nit kat ak li ma gis ñu di ko jàppe nit, li ñuy jàppe nit ñi mën naa koo wax benn bis ñu yóbbu ma ci. Kon Cheikh Bara ku waajaloon boppam la. Waaye nag ñi ngi masawu ñi fi ñëw ñëpp di wax ne bokk ngeen ak ñun naqar wi, waaye ñi ngi sant Cheikh Mouhamadoul Moustapha sëriñam ba mu jébbulu ak yaa soxna May ci seen taxawaay ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha njabootam gi daal ñëpp sant na leen wóor ne képp koo xamante ni da nga daan faju si ñëwal, ku daan ñaan lu si ñëwal, lenn lu manqué ci kër amut. Njabootuk boppam gaa ngi fi, Baye Mbaye ngi fi, Adama Ndiaye ngi fi, Serigne Touré ngi fi, soxnaas boppam mi ngi fi nekk, wàllu bernde yam daan def, dara lu manqué ci kër gi amut. Kon na ngeen xam ne Cheikh Bara moom nam tukkee woon nekk France, kër gi di continuer di doxe nam daan doxe, wuutewut ak feenu ko téye. Ku ñëw ci kër gi la nga fi daan am lool nga fi am, la nga fi daan jële lool nga fiy jële. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.